Door rek ak accident bi am démb ci Ngumba Ngéwul, nekk ci région bu Louga. Accident boobee nag, ñett ci ay doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan, ñaar nekk ci coma. Ñoom ñëpp bokk ci benn njaboot wala sax bàyyi ko ci benn njaboot. Ñu nga jóge woon fii ci Grand Médine, doon yóbbu seen tante bi faatu woon. Mo néewam nañ leen yóbbu ca gox googee. Gannaaw ga nag la oto ba rek am jafe-jafe ba mbëkk benn garab. Ñett ñi gaañu ci saasya, ñaar ya nekk ca coma, ñu ngi ci soins intensifs.
Zik FM.
Wax itam addu ci tournée économique bu njiitu réew ma ca Ndukumaan. Macky Sall mu nga woon démb ca Kaffrine. Foofee nag diggée na fa ay xëy toll ci 1000 foofee ca région bu Fatick. 3 ay milliards itam DER amal na ko ngir rek jàppale ko ndaw Ndukumaan moomee. Macky Sall la ñuy ànd ak Aliou Kane.
Suba dana tàmbali lancement pôle emploi et entrepreneuriat bi nga xamante ne dañ koy jëmee ci ndaw ñi. Ma koy lancé nag fii ci Kaffrine. Defoon nañ sax jéego yu bari ci wàllu xëyu ndaw ñi fii ci Kaffrine, waaye dama gis ne foog ñu baral suñu loxo ci loolu. Lu toll ci 1020 ci ay salariés danañ ko créer ci wàllu xëy fii ci Kaffrine, waaye it danañ créer yeneen xeetu xëy ci diwaan bi. Loolu bokk daal ci 65 000 emplois yi nga xamante ne au plan national lañ koy bëgg def. Ñu def si lu yemook 150 milliards ci suñu koppar ci atum 2021. Lu yemook 3 milliards it DER dana ko dugal ci wàllu Kaffrine, jëmee ko ci ndaw ñi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi.
Moom jiitu réew mi mooy woo ay militant am si rek ñu ànd bañ a xiiroo ko ŋaayoo ak pëccëxoo jëm ci wàllu ana kan ma war a nekk maire wala sax président département. Ci wàllu politique ba tey, kii di njiital Alliance des forces de progrès moom nag nee na taxaw na téem ngir rek puus jox ndaw ña ñu wutali wala sax ñu yor parti boobee. Moustapha Niass kon mu ngi ko xamle ci ab séminaire bu ñu doon amal ñeel waajal élection locale yi nga xamante ni coordination régionale bu Dakar ñoo ko amal. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, mu ne rek jot na xale yi rek mun a rek jiite parti fi ci mim réew. Yemu ca, nee na nag dina leen jàppale, di leen conseiller. Moustapha Niass, ñu teewlu ci Alassane Balde.
Et les jeunes. Si je n'étais pas convaincu que l'AFP a suffisamment de cadres, femmes, hommes, mixtes, dont chacun peut prendre la place que j'occupe actuellement, sans que, encore une fois, je ne quitte d'un seul pouce ni le parti, ni l'engagement dans le parti, eh bien, je n'aurais pas demandé de sociaux yi. Nous avons 450 cadres aujourd'hui à l'AFP, n'est-ce pas, Mouloud? Je crois que dépassé na sax 450 cadres. Mën nañ ci génne 50 wala 60 yoo xam ku ci nekk mën nga diriger AFP. Te yii fii nag, lu doy Yàlla rek moo ko am. Doylu moo war doylu nga dem ba ni lii doy na, waaye nag lii ma nekkoon du ma ci génn benn yoon. Waaye jot na nag ngeen ñëw toog, ñu ànd ak yéen. Lu ñu mën ñu jox leen ñu def ko ci, lu ñu xam ñu def ko ci, lu ñu yéene ñu def ko ci. Du ñu leen bàyyi taxaw wala dem tëdd nelaw, déedéet. Waaye nag jot na léegi ngeen jël yëf yi.
Mu nekkoon Moustapha Niass, secrétaire général Alliance des forces de progrès. Mu ne jot na rek ndaw ñi kon jiite parti politique yi, rawatina moom mi nga xamante ne dina pousse rek jox ndaw ña ca parti wam ñu yeggali mbir ya. Teewu nag dina leen jàppale. 4 simili moo toftalu ci 9 waxtu. Ñu wax ci jëm ci wàllu réhabilitation baie de Hann ak commune bu Thiaroye-sur-Mer. Dinañu ko restructuré waat buñ sukkandikoo ci maire ba. Finance mi sax yemb na te njiitu wala sax état bu Sénégal dina ko amal. Mu mel ni kon bëgg-bëgg askan wa loolee dinañu ko fa amal. Ndiaga Niang mu ngi ko doon xamle gannaaw ba ñu doon du jël ay élèves yu enrôlé leen ci lii di couverture maladie universelle. Yemu fa, nee na nag lépp li nga xamante ni mooy li ñu fa yëkkati woon jëm ci wàllu redécoupage administratif di takkale Thiaroye-sur-Mer ak Mbao, loolee amul. Ndiaga Niang lañ ciy àndal.
Ñun li nga xam ne moom moo fi ne la ñuy wax mooy loolu. Bu fekkee ne état bi da ko bëgg a def, bu fekkee ne am na benn rëq-rëq wala benn erreur bu gën a rëy bu état bi di def ci loolu la, maanaam jël ay village traditionnel yu nga xam ne certes ay mbokk lañ ne li bu yëpp mbokk lañu, mais kenn ku ci nekk da nga mas a garder sa autonomie. Thiaroye-sur-Mer ak Mbao boo ko bëggee boole te ba ñu juddoo ba tey mosuñoo bokk ci benn kuréel gu nga xam ne dañ ciy masane, état bi su bëggee boole ko dina indi problème yoo xam ne mosu ko xam, te daanaka bu ci duggee dina xam sax li ma la mën a wax ne yoonam nekku ci.
Ci loolu la ñuy wax jawaxandi ba tey jëm ci wàllu redécoupage administratif yi. Buñ sukkandikoo ci Pape Gorgui Ndong di maire bu Pikine Ouest, moom nag mu ne xel xalaatu rek ñoo de boole Technopole wala Dalifort wala sax benn parti ci commune Djiddah Thiaroye Kaw di ko booleek beneen département. Loole mu ngi ko doon xamle gannaaw rek ba ñu doon amal benn journée consultation gratuite. Moom Pape Gorgui Ndong mu ne fu mu ko tekk mooy ci rapport présentation bu redécoupage administratif. Pape Gorgui Ndong, ñu teewlu ko.
Xam ngeen ne moom en question de souveraineté ci wàllum territoire commune bi du ma ko négocier kenn, waaye man damay limité wu rek ci rapport de présentation bi nga xamante ne gouvernement bi moom la ñu jox ci biir département de Pikine bi. Pikine dafay perdre benn arrondissement, mooy l'arrondissement des Niayes. Li ci des ci département de Pikine yëpp amul benn changement boo xamante ne muy ci rapport de présentation bi ñu jox, waaye it ñun ñu am ay position yoo xamante ne mën nañoo permettre ñu xam bu baax a baax la nga xamante ne discuté nañ ko ci commission yi nga xamante ne ñoom ñoo doon liggéey. Heure bu ñu ma présenté nag rapport boo xamante ne dañoo bëgg a jël loolu yóbbu ko feneen, bu boobaa nag Pape Gorgui Ndong nag di ngeen ko dégg bu baax a baax.
Mu nekkoon kon Pape Gorgui Ndong di maire bu Pikine Ouest. Yéen ñuy teewlu sur la rajo leader foofee ca Sacré-Cœur, fa la ñuy desandi ak askan wa fa yeewoo. Ñoom nag lu leen métti mooy benn pàcc ci jardin public bi ñu tabax fay kantik, ndax ne ñu loolee du fa indi lu dul ñàkkub kaaraange ak salte yu bari. Buñ sukkandikoo ci askan wa dajaloo ci ab kuréel, kuréel googee nag def point de presse janook taskati xibaar yi di ko naqaru. Nañu kit ay promoteur ñu ngi dëgër bopp di continuer seenu tabax ci gox ci bërëb yooyee, donte sax waa DSCOS jébbal nañ leen ay sommation ngir ñu dakkal lu ni mel. Youssou Diop kenn si ñoom, ñu teewlu ko.
Suñu bàyyee fii marché lay doon, fii lieu d'agression lay doon, fii di n'importe quoi lañ fi war a bëgg a installé. Ñun nag ñoo fi dëkk, ñoo fi dëkk. Mag ñi dañu fi doxoon, xale yi dañ fi fo di monsieur Fa, élèves yi fi la ñuy jaar, école yi dañ janoog moom, ñu janoog Liberté 3 mën a dox fii tey. Ku vivre woon, ku gisoon li ñu dundoon avant, nga mun a jaar fii di dox tey, da nga xam lii soppeeku.
Xibaaru bitim réew.
Ñu ngi koy dooree ak Mali. Colonel Assimi Goïta, jàppaleen ni kon moo nekk ci bopp réew moomee di jiite transition ba. Démb kon bàyyeekoo na ba Mali wutali Accra nekk ca Ghana di capitalu Ghana. Moom Assimi Goïta dina daje wala sax dina teewe ab sommet extraordinaire bu chef d'État, maanaam njiitu réew mi bokk ci kuréel gi di CEDEAO. Foofee nag dina fa wax ak ñoom ngir mun leen a convaincre. Ay poñ yu bëri kon dina ko fa yëkkati ci jaw ci boobee jamono nga xamante ni njiitu réew yi ñu nga daje ci foofee ci Ghana. Ñoom njiitu réew mbokk ci CEDEAO, tey ci dimanche bi kon dañu ko fay daje ngir rek waxtaanee ci saafara wala sax ci ay tontu ñuy indi ci ñaareel bi coup d'état bi ñu amal foofee ca Mali ci lu yées benn at. Emmanuel Macron moom nee na rek boo moyul dina rek jëlee moom militaire am ya wala sax force Barkhane ya foofee ca Mali, bu fekkee rek ni dëkk boobee dafa bëgg rek dugg ci lu ñuy wax jihadisme. Lii la ñuy bu ci pare ñu ngi ciy toftal xibaar bi tàggat yaram. Xibaar tàggat yaram ñu ngi koy doore ak final CAN beach soccer. Jàppaleen kon ni Sénégal moo rek jël ndam li ci jël juróom benneel bi titre gannaaw ba mu làbbale Mozambique ci 4 bal ci 1. Mu ngi ko jëlee ci fii nii ci Sénégal gannaaw ba mu ko doon daloo. Lion yi kan di gaynde yi di buuru plage bi itam ñu ngi garder seenu mënin ci lu ni mel. Mozambique kon moo nar a amal CAN bi di ñëw bu beach soccer.
Wax itam ci wàllu football ak Edouard Mendy mi jël itam moom it Ligue des champions pour ci Sénégalais bi nag ne nekk champion d'Europe gannaaw ba Chelsea rek doore Manchester City. Ñu dellusiwaat ak gardien boobee ànd ceeg Sadio Abibouka.
Edouard Mendy daal dinay jël Ligue des champions, mu doon gardien sénégalais bu njëkk bi jël boobule trophée, waaye itam doon ñaareel bi ko jël ci Afrique. Mi ni nag daal di réaliser campagne bu baax a baax ci Ligue des champions ak Chelsea, ndaxte ci 13 match yi mu jot a joué, ñetti but képp la daal di encaissé, daal di nag def neuf clean sheet, maanaam mu doon ay match yoo xamante ni encaissé wu ca benn but. Mu am 29 at, daal di gagné coupe bi nga xamante ni moom moo gën a màgg ci Europe ci club yi.
Je me suis donné les moyens pour vivre ce genre d'émotion, de vivre ce genre de match. Et aujourd'hui, pour ma première année, je suis fier de remporter ce trophée.
Te ci lu yàggul dara, bu muy am 23 at, ci chômage la nekkoon. Waaw, ca jamono joojee Edouard Mendy amutoon club ba mu joué avant nag muy àgg ca Reims ci atum 2016. Foofa nag la mbiram yi daal di tàmbalee baax, daal di dugg ci monde professionnel bu football bi. Ba mu jógee ca Reims ñëw Chelsea, Edouard Mendy dafa jël place su Kepa, daal di imposé wu ci cage Chelsea yi. Mu doon nit ku tey ci terrain bi, daal di xarañ lool. Liggéey bu métti bi mu def at yi nag daal di na ci am récompense tey ji, ndaxte Ligue des champions bi mu jël tax na mu dugg ci taarixu football, waaye itam dina tax mu bokk ci candidat bu gën a sérieux ngir daal di jël Ballon d'or africain. Ca kaw ca kanam suñu gaynde bi.
Di la jaajëfal yow itam Sadio Abibouka, di jaajëfal Chérif El Bekay Diallo bi fare woon ci sottestikukaay gi, ci kàddu gi Abdoul Aziz Sy Dabakh. Di leen jaajëfal yéen ñi saxoo di safo seen rajo la 89.7, 51 simili moo tax.